Ñu ngi def ay stratégie au niveau national pour xool nan la ñuy fexe ba góor ñi bokk ci calebasse yi. Ñu ngi def suñuy pexe nag, pexe yi daa matagul, xëy na bu ñu yàggee di waxtaan di dox dina génne. Looloo tax booy gis ñu ngi yëngu ci agroécologie pour ñu am ay góor yuy bokk, ñu ngi yëngu ci champ collectif yi wala grenier de solidarité pour mën leen a capter. Plaidoyer lay doon wala ay stratégie la ñuy développer pour suñu 2 % yi tendance bi renversé wu. Monsieur le sous-préfet, xam naa ne parité du ci mën a am ndax mais nañ améliorer taux bi. Calebasse de solidarité, ñun nii lañ ko gisee. Booy xool nataal bii ma projeté, ñun dañ ne lii mooy calebasse de solidarité. Donc benn groupe la boo xamante ne dañuy daje, déggoo ci seeni kàddu te dëkk dëkk bu jegeyante. Man mënuma dëkk quartier bii dem di bokki calebasse de solidarité quartier boo xamante ne c'est à 5 kilomètres wala proximité bi. Aspect proximité bi da cee des, aspect confiance bi tamit da cee am solo, ndax ñi wóolunte ñoo mën a jëflante. Ñu taxawal sunu leket ne ah, nañ leen sos sunu calebasse de solidarité. Calebasse de solidarité bi dañ bañ nañ ko ba nii lay mel: benn leket la, dañ koy muur, lépp li nga siy def ci sutura lay doon. Donc dañ ne apport volontaire et anonyme. Man membre bi, li ma yéene te àttan ko moom laay def, mais ci sutura laa koy defee parce que muur nañ morceau bi, man ma def li ma def. Donc amul cotisation, plafonné wu ñu dara, bëgguñoo exclure kenn. Loolu moo tax ñu ne duñu plafonné dara. Yow yaay xool li nga man te àttan ko nga def ko. Ñu dem ci ba ne soo amul dara sax mun nga ngëb sa loxo, nga ñëw nga yor ko ci biir, kenn xamul loo def ak loo deful. Mais it li muy doon lu solidaire, lu am sutura yépp, dafay ànd ak transparence, parce que bépp membre calebasse de solidarité boo tasel, boo ko ne seen calebasse ñaata ngeen am, mun na la wax montant ba fa nekk yépp. Doonatul l'affaire des présidentes, doonatul l'affaire des secrétaires wala affaire trésorière bi ñi jiite daal, du ñoom dong ñoo xam, ñëpp a xam. Leeral bi moom li muy def bi di doon sutura yépp, bu ñu paree décompte bi ci kanamu ñëpp la. Donc ñu décompter sunu xaalis, trésorière bi denc, secrétaire bi bind, ñun ñëpp ñu dem. À la prochaine rencontre ñu defaat noonu. Apport volontaire et anonyme, lu waaye am te yéene ko, ñu wutal ko calendrier de rencontre, mu am bureau bu fonctionnel. Donc mais it calebasse de solidarité, xëy na li différence ba ak avec yeeg yeneen système d'épargne yiy génn léegi mooy ah, fixé wuñu cotisation benn, it limité wuñu ko pour benn date wala benn événement bu jotee dañ koy séddoo, wala it nekkuñu ne dañuy def ay prêt ak intérêt. Calebasse de solidarité amul benn intérêt. Bu ñu la lebaloon 100 000 francs, 100 000 francs ngay fay. Délai de remboursement bi aussi yow yaa koy définir. Donc yow miy jël, yow yaa ne période sàngam laay fay, wuuteeg système de financement yi nga xamante ne ñoom ñoo lay wax chaque le 5, chaque le 10 wala nangam. Donc loolu moom mooy ba pare nag dafa am un but spécifique boo xamante ne moom lay kii. Donc day jàppale tous les membres ci wàllu dund, ci wàllu éducation, ci wàllu santé. Man mi bokk calebasse, su ma toogee ba tey kër ga sant Jaw wala Sekk, damay daal di dem gis ki ko jiite, mu jox ma ci sutura, ma dem faj sama soxla boobu. Su ma jekkee ma ñëw delloo si waat. Su ma amee ku feebar, noonu laay def. Su ma amee mensualité sama doom wala inscription wala fourniture, noonu laay def, ñu abal ma, ma faj sama soxla, ñëw dellu si waat. Loolu mooy système calebasse de solidarité. Donc épargne sociale la et solidaire boo xamante ne ñun dañ siy faj suñu besoins les plus urgents. Ñu résumé ko ci trois. Su ñu amee plus nag, ah, ñu commencé di def jënd ak jaay si biir, xool li ñu soxla ñun membres yi, di ko jaayante. Ñun ñoo neen ah, tee ñoo jënd saabu ñu jaay, tee ñoo jënd omo, tee ñoo defar javel, tee ñoo jënd suukar, koor gaa ngi ñëw, tee ñoo jënd denrée. Ku nekk ñu jox la périodiquement, nga ñëw nga fay. Donc suñu système nii la: leket bi la ñuy jël muur. Beneen aspect bi nga xamante ne bëggoon naa ko indi it mooy di wax ne rek calebasse de solidarité, comme ni ñu koy defee, émanation volontaire la d'un groupe de personnes vivant ensemble, se faisant confiance. Elle se traduit par des gestes concrets de solidarité et de confidentialité. Mooy li ma doon expliquer sànq. Ñun ñi dëkk déggoo, ñoon ñooy former calebasse de solidarité pour régler suñu problème les plus urgents, mais su fa xaalis bëree, dinañ ciy def suñu yeneen activité.
Dama bëgg a def tuuti témoignage rek ci wàll Access ak li nga xamante ne ñoom ñooy sunu partenaires yi nga xamante ne ñu ngi fii depuis 2013. Ma nekkoon ak ñoom ba tey jii it ma nekk ak ñoom. Dama ne Access fa ñu jëlee fa ñu jëmee ko gën, parce que Access boo gisee leket bi, wax ji mooy leket bi di muur bi, ndax muur bi moo andi tey jii ba réseau bi dem ba toll fi mu toll nii, ndax dañuy def groupe bi nga xamante ne Groupe bi ay mbooloo ñi nga xamante ne ñi déggoo mën a déggante rek ñooy bokk ci groupe boobu. Ba tax na tey jii bu ñu dajee ba ñu ne tey jii dañoo former suñu leket, muy leket bi nga xamante ne mooy leket bi waral mbir mi yëpp. Leket bi dañ koy teg ñu muur ko. Muur bi nag mooy tey jii man kenn xamul dërëm laa dugal, kenn xamul junni laa dugal, lépp lu ci waay dugal rek kumpa la. Ba tax na tey jii leket bi dem nañu ba ñu ngi siy defar sunuy eau de javel, ñu ngi siy defar sunuy saabu, ñu ngi siy defar sunuy bouillon, ñu ngi siy defar ak lépp li nga xamante ne formation la rek. Ñoom ñii ñu ngi siy jàppale, wax dëgg Yàlla, di leen gërëm, di leen sant. Ba tax na tey jii leket bi dañu ne ñetti mbir mooy tax li nga xamante ne taxaw na pour leket bi mën see jàppale ki nga xamante ne bokk nga ci réseau bi, muy ki nga xamante ne tey da nga am ku feebar wala nga am ku feebarle, nga jàppale, nga dem ci ki nga xamante ne moo yor leket bi, mu jàppale la ci sutura, nga dem nga yóbbu ki nga xamante ne dafa feebar, nga faji ko. Beneen bi mooy que ne ki nga xamante ne tey jii ay doomam dañu war a jànge te amul li nga xamante ne tey war na leen a mën a jàppale ci l'école bi, tey jii mu dem ci sutura ñu jàppale ko ba ay doomam nekk ci kii éducation bi nga xamante ne tey jii ci la war a ne. Ñaareel bi mooy tey jii nga xool xam ne kër ga dara amu fa, kër gi sant na ba, tey jii naa dem ci ki nga xamante ne moo yar leket bi mu jàppale ma, ma sutur la ba li nga xamante ne tey jii su ma amee ma nit ci diir ma dem ma fay ko ci sutura. Leket bi dem na ba nga xamante ne tey jii jàppale na ñun jigéen ñi ci li nga xamante ne suñu réseau yi la. Ñu ngi daje chaque 2 mois. 2 mois yooyu ñuy daje, tey jii di nga xool nga xam ne tey kër ga kat ceeb amul wala dëwlin amul. Tey jii kat bind leen ma ceeb wala bind leen ma dëwlin. Tey jii ciment laa bëgg, bind leen ma ciment. Ñii ne chaise laa bëgg, bind leen ma chaise. N'importe li nga xamante ne rek nit ki bëgg na ko rek jëfandikoo ci biir këram. Tey jii boo taxawee ci kii ci seen groupe bi rek nga ne lebal leen ma lii, dinañ la ko lebal. Mooy groupe agent bi nga xamante ne ñu ngi koy def. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi siy avancé bu baax a baax, ñu ngi siy gis suñu bopp. Am na ñi nga xamante ne tabax nañ ci waañ, am na ñi nga xamante ne defar nañ ci salle de bain, am na ñi nga xamante ne ñu ngi siy def kii, ñu ngi siy programme seen dund. Chaque 2 mois ñu jël dund bi nga xamante ne bu ëllëgee ñu war a fay, dañuy ñëw ñu taxaw ñu fay ko. Wax dëgg Yàlla, groupe bi jàppale na nit ñi fi nga xamante ne tey jii fa ñu jëlee fa ñu jëmee ko gën.
Parce que liy njëriñ li mooy lan? Nit ki nga ànd ak moom di ko gunge ci lenn, di ko gunge, gëmloo ko ne yow boo ko bàyyee du demal boppam, mais kooku du avancement. Mais ñun li ñu gëm mooy nit ki boo ànd ak moom di ko gunge ci lenn, war naa ñeme ba mën a demal boppam, nga mën a dellu si dem gungewaat keneen. Donc ci loolu la ñu dem ba fi mu nekk nii ñuy def ay animatrices relais yoo xam ne yi ci groupe ci calebasse yi la ñu jógee. Ay animateurs relais yoo xam ne yi animateur Access yi pratiquement dañuy liggéey ak ñoom sur 2 mois, 3 mois, nga xam ne da ngay ñëw rek jël ay résultats dem. Donc moo tax xëy na dox bi gaawul, mais li may wax mooy actuellement nii peut-être am nañu ambition couvrir département Mbour, mais aussi day fekk rek ñun ñu commencé comme ni ñu tàmbalee nii di dem ndànk-ndànk. Mais damay xamle ne aussi lii ñuy def fii, am na ñu koy def ci commune Sessène, am na ñu koy def aussi ci commune Fissel, parce que foog naa Recodef mu ngi Fissel, donc Agricole Agri Afrique mu ngi Sessène. Donc ñu ngi def nii ñuy def nii, te dañu bëgg, dañuy xalaat ne kenn ku nekk fi nga nekk ngay avancer, dañuy avancer ba ñu mën a couvrir. Donc loolu moom mooy suñu préoccupation. Ñuy wax ne aussi liggéey bi ñun dafa am ci loo xam ne lii lañ ko teg, mooy lan? Nit ki da nga war a gëm sa bopp, gëm ne yow sa itte yi nga xam ne yi moo la gën a soxal, yow yaa ci war a jiitu ci ku koy lu koy fajtal, ku la ci jàppale fekk la ci, fekk yow yaa ngi ci. Donc ci loolu lañ calebasse yi boo xoolee li muy faj mooy affaire dund, affaire wér, affaire njàng. Donc loolu calebasse bi mun la jàppale yow saa yoo ci soxlaa, nga xam ne doo génn dëkk bi wala doo di nga mën a am loo ko faje te bor du la ci fekk boo xam ne bi da lay am ay tegu ay tegandaay ak yooyu. Donc loolu mooy philosophie calebasse yi. Donc te loolu dañu gëm ne ñun calebasse yi bu amee, il faut que ñi ko jiite ñu jàppaleen ci wàllu tàggat leen ci wàllu xam-xam, xam-xamu nan la ñuy yore Nan la ñuy gérer, mais xam-xam aussi ñoom en tant que groupement, en tant que mbootaay, nan la war a fonctionner. Donc ci biir activités yi, gis ngeen ay formation yu ñuy def ci leader yi, formation administrative, formation gestion financière. Bon, parce que aussi Calebasse dafa war a def ay liggéey. Donc li muy def ay liggéey, ay saponification, javelisation, ay kii ak bouillon yi. Mais dafa am leneen aussi loo xam ne nii actuellement Calebasse ñu ngi koy def, muy achat groupé yi. Achat groupé yi mooy, c'est-à-dire que bon, ñi bokk ci Calebasse yëpp daal di seet ñoom lan la ñu soxla, lan la ñu soxla ci seen kër, lan la ñu soxla ci seen kër, ci wàllu dund, ci wàllu lépp. Bon, ñu dajale dem jënd ko, andil jox leen ko mu ci njëg goo xam ne gi donc mooy gën a yomb njëg gi ñu jëlee ci te dañ leen koy jox. Foog naa am na nu muy doxee ba nga xam ne bii kenn ku nekk ni nga ci gisee. Te dem nañu ba gis ay réseau yoo xam ni par mois dañuy def ay 3 millions, 4 millions achat groupé, ay produits yoo xam ni li ñuy consommé rek lay doon. Bon, loolu aussi ah sutura la daal, dolli sutura, parce que Calebasse li ko lal mooy sutura ak faj soxla yi.
Les témoignages de Dieynaba Diallo, je crois que aussi permettre na nit ñi aussi ñu xam, n'est-ce pas, donc objectif bi lan la. Donc comme ni ñu ko waxee rek, solidarité la, partage la, entre-aide la, diggante ñoo xam ne ni ay dëkkandoo la ñu, n'est-ce pas, ñoo bokk ci benn gox, dajale seen maanaam seen doole, n'est-ce pas, ci sutura, n'est-ce pas, donc di évoluer ensemble pour mën a vraiment satisfaire seen besoin. Donc ci kaw loolu vraiment, donc nous faisons que saluer l'initiative. Donc gën a wax président, comme ni mu ko waxee rek, bëgg nañu liggéey bi law dem ci yeneen régions yi, yeneen départements yi, et cetera, et cetera. Mais comme ni mu ko waxee rek, il faut aller lentement et sûrement, parce que ça ne sert à rien ngay créer di créer ba créer loo xam ne sax mënatoo ko contrôler, mu indi bon ay tolof tolof ci liggéey bi. Mais boo sampee dara, da nga koy accompagner, encadrer leen, former leen ba ñu am taxawaay nga xam ne ni léegi calebasse bi vraiment am na doole, mun na sax demal boppam. Bu boobaa yow mun nga leen bàyyi en même temps, bon, nga bàyyi leen xel, nga dem ci ñeneen, sampuwaat beneen, et cetera, et cetera. Donc je crois que démarche boobu la ñu emprunté, te démarche boo xam ne la aussi c'est bon à saluer, parce que donc c'est ça, entre-aide dafa am solo. Voilà, donc vraiment, donc les communes, maires yi fi nekk, n'est-ce pas, donc ñu ngi leen di remercier bu baax ci seen taxawaay. Donc di remercier aussi service technique yi, comme ni mu ko waxee rek. Donc service technique yi, Access mënul dem sans yéen, parce que yéenay assurer formation yi, yéenay base bi. Donc partenariat boobu, convention boobu su mënee nekk aussi, n'est-ce pas, donc c'est bon, parce que donc madame Seck wax na ko fii avec Khady Ndiaye. Donc bon, def nañ ci ay jéego, ay réalisations. Donc je crois que aussi service technique yi am nañu place bu rëy ak rôle bu mag bu ñu war a jouer ci calebasse yi.